Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamina, wasalaatu wasalaamu ala man ursila rahma walam yursal illa rahmati lil alamina, sayyidil wujudi wa alimu shuhud, sayyidil awwalina wal axirina, Muhammadin ibni Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Nuhayikum bi taxiyatil islam. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Gannaaw loolee nag, tey ñu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xamante ni bi moo di waxtaanu koor. Waxtaanu koor nag, ngeen miin ko am ci ki nga xamante ni bi moo di Oustaz Issa Diop. Te itam mu fas yéene ci ànd ak yéen ci li nga xamante ni moo di 3 points, incha Allahu taala. Xam naa damay daal di nuyu sama oustaz, mu présenté wu, ma bàyyi leen ak moom rek mu daal di développé. Oustaz, maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di la ziyaara, di la bàyyi nga présenté ko équipe SSP TV.
Aleykum salaam wa rahmatullah, soxna Kumba, ñu lay nuyu bu baax, di ziyaara mbokk yi téléspectateurs yi seetaan yëpp, di leen ndokkeel ci weeru koor wu tedd bi.
Ñu miin ci yow li nga xamante ni bii moo di waxtaanu koor. Ren ji itam nga fas yéene ci ànd ak la SSP TV, macha Allahu taala. Développement bi itam ci yow mi lay dooree, muy li nga xamante ni bii école koor. Lan moo waral école koor ak li nga xamante ni bii mooy diplôme yañ cay am ak lépp? Ci loolee lañ bëgg nga faram-fàcceel ñu.
Bismillahi arrahmani arrahim. Wa sallallahu wa sallama wa barak ala ashrafil mursalin, sayyidina wa nabiyina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokki téléspectateur yi seetaan SSP ak seen télévision Pikine TV, ñu ngi nuyu ñëpp, di leen ziyaara ci weer wu tedd bi, di ci ndokkeel ummal islamiye bi yépp, waaye itam di ci ziyaara ñëpp, macha Allah. Xam naa comme niñ ko baaxoo at bu jot, te soxna Kumba Sàll wax ko sànq, ñu am benn rubrique ñuy tuddee waxtaanu koor, ñu di si gunge suñu mbokk jullit yi, di leen wéttali ci ay waxtaanu koor ak yi nga xam ni moo ci aju. Bu ngeen dee fàttaliku ci édition bi passé, ñu ngi doon waxtaan ci koor ak li ci aju ci wàllu définition koor, ban wàcc waaye la am ci lislaam, koor lan mooy fonction ci nit ki, ak yan résultat la koor di jur. Ba yaakaar naa suñu dernier thème daaw, ñu ngi ñëwoon ci xawaadis, maanaam événement yi nga xam ni xew na ci biir Ramadan, te man ci cité lu mel ni xaswatu Badrin al Kubra ak fatxu Makka ak yu mel noonu, ak wàcc bi Alquran wàcc ci biir koor. Waaye ci sujet bi ren, dañ koy tënk ci benn tomb bu ñuy tuddee madrasatu siyam.
Madrasatu siyam.
Maanaam école koor.
École koor, ndeysaan.
Mooy waxtaan bi ren, incha Allah.
Incha Allahu taala.
Xam nga koor, bu ñu dellusee ci estatem, maanaam kañ la fi ñëw ak lu ko fi indi, kan naa bu ñu delloo ci Alquran, Yàlla subhanahu wa taala wax na ci lu bare. Ba demee ci suratul Baqara, Yàlla wane na lan moo légalisé farata boobu ñuy tuddee koor. Ndax xam nga l'islam bu doon bâtiment la, damay wax ni juróomi keno, juróomi pilier ñoo ko yanu. Pilier bu njëkk bi mooy li ñuy tuddee ash-shahada.
Shahadat.
Te mooy nga nangu existence borom bi, nangu ni Sayidna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam Yàlla moo ko yónni, muy benn. Kon boobu mooy porte d'entrée bi. Boo xasee dugg, beneen pilier bi mooy julli. Mooy pilier bi nga xam ni moom la Yàlla kole ki ñoo tudde jullit. Moo tax ki dul julli sax kenn mënu ko tudde jullit. Xam nga d'abord Yépp a ngi fi, mais lu tax Yàlla jullit bi mu tuddee ko jullit? C'est parce que julli bi mooy signifier que ni moom jullit la.
Dëgg la, ndeysaan.
Waaye julli gi rek doyul. Bu troisième pilier bi ñëwulee, dara du sotti.
Dara du Mooy koor.
Te mooy koor. Zakat doog a ñëw. Aj Màkka doog a ñëw. Koor googu nag, Yàlla subhaanahu wa taala mi ngi ko farataal ci ñaareelu at ci gàddaayu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Xam nga def na Màkka 13 ans, ñëw def Madina 10 ans, mais bi mu ñëwee Madina ba def fa 2 ans, ci la Yàlla farataal ci moom li ñoo tuddee koor. Boobaak léegi def na 1441 at ci ren, 1441 hijri. Ban aaya moo farataal koor? Mooy li Yàlla wax ni: yaa ayuha alladina amanu kutiba alaykum alsiyam kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Yàlla ni yéen gaa yi nga xam ni yéen a dugg ci daairatul iman, xam leen bis ni ki tey ni farataal naa ci yéen ñépp farata bi ñuy tuddee koor, comme na ma ko farataale woon ci xeet yi leen jiitu woon, comme xeetu yonent Yàlla Moussa da daan woor, xeetu yonent Yàlla Isa dañ daan woor, yonent Yàlla Daawuda da daan woor. Waaye ni Yàlla farataale woon koor ci ñi jiitu woon, noonu la ko farataale ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ne ko luy objectif bi? Mu ne laallakum tattaqun, ngir ngeen mën a décrocher diplôme bi ñoo tuddee at taqwa. Kon loolu la ñuy lay taayee waxtaan bi tey.
Incha Allah.